Gi topp gi ngeen di topp programme Thiès TV ak si leen ak jàmm ci xibaaru ngoon si. 5 waxtu toftal na 30 simili. Bopp xibaar yi, jukki leen la ca gën a fës ak tolluwaayu mbas mi ci réew mi. Ni ki tey altine yamook 21 ci weeru décembre, def nañ lu toll di 1404 test. 121 yi nag ñoom ñoo ci amee doomu jàngoro ji, 52 yi nag di ay cas contact, 69 yi di ay cas communautaire, maanaam ñi amee mbas mi tax xamuñu ka leen ko wàll. Dinañ wax tamit ci li nga xamante ni moom mooy waa UNACOIS Jàppo, ginnaaw bi nga xamante ni seen mandat agsi na ci cappaandaw gi. Ci loolee nag ndaw UNACOIS Jàppo yi nekk fii ci Sénégal doodu bokk ci kuréel gi di Mouvement des jeunes de l'UNACOIS national, ñu ngi woon fii ci diwaanu Thiès ca chambre de commerce. La ko sabab nag mooy xoolaat doxalinu UNACOIS Jàppo, ana lan moo ci baax ak lan moo ci baaxul nag. Loolee lañ fas yéene jël xaatim ko jébbal ko njiital UNACOIS Jàppo national di Idi Thiam. Daañu ci dëkk ci nu mu gën a yaatoo. Daañu wax itam ñëw fii ci commune bu Thiès ca village bu Poñen, ginnaaw bi nga xamante ni yëkkati na ay lu toll moto pompe yu am solo ci jamonoy mën mi jagleel ko village bu Poñen. Njiital mouvement Ànd Suxali Sénégal di Habib Niang nag delluwaat na foofee ca village bu Poñen ngir jàppale leen ñu tabax ab centre de formation bu yees. Ciment, suuf ak xeer moom la jël jagleel ko askanu Poñen ngir centre boobee mën a gaaw. Mbokk yi, loolu mooy li gën a fës ci xibaar yi. Daañu jeexalee xibaar yi biti réew, taftal ci xibaaru tàggee réew yépp. Ab tënk la bu ngeen ci axiloo tuuti nees gis ñu ànd ak yéen ci faram-fàcce gi. Jërë ngeen jëf, ñu nuyu leen fañ leen daan nuyoo. Ñu doore kook tolluwaayu mbas mi ci réew mi. Niki démb nag ci dibeer gi, 6 doomu aadama ñoo toftalu ci lim bi jot a ñàkk seen bakkan ginnaaw bi mbas mi duggee ci réew mi ba nëgë ni. Niki tey nag altine yam ak 21 ci weeru décembre, def nañ lu toll 1404 test. 121 yi nag ñoom ñoo ci amee doomu jàngoro yi, 52 yi di ay cas contact, 69 yi nag di ay cas communautaire, maanaam ñi amee mbas mi te xamuñu ka leen ko wàllu. Bisu Yàlla tey nag benn cas importé duggul ci réew mi. 40 doomu aadama wér nañu, daañu dellu ci seen ay njaboot. Noonu la ñuy jaar dem ca ministère de la Santé et de l'Action sociale, daal di teewlu keroon kàddu bis bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ministère de la Santé et de l'Action sociale tey altine 21 ci weeru décembre mi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1404 test yi ñu def, 121 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 52 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas importé, mooy maanaam bu jóge bitim réew. Waaye am nañ ci 69 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee: Touba am na ci 5, Mariste am 4, Yoff am 4, 3 ci Daara ak Dakar Plateau, 2 ci Diamniadio, Grand Dakar, Liberté 6, Linguère, Matam, Mbao, Mbour, Ngor, Nord Foire, Podor, Richard Toll, Rufisque, Sacré-Cœur 3, Scat Urbam ak Thiès. Benn ci Almadies, Amitié 2, Bentali, Bopp, Fann Résidence, Fatick, Guédiawaye, Keur Massar, Koki, Liberté 4, Liberté 5, Mamelles, Mermoz, Ouagou Niayes, Ouakam, Parcelles Assainies, Pikine, Point E, Sud Foire ak Zone B. 40 malade ñi entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla ànde. 26 malade ñoo nekk réanimation. 6 malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb dibéer 20 fan ci weeru décembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 17,879 ñoo xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 16,662 wér nañ si, 371 ñoo ñàkk seen bakkan.
Mu des 945 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk, di leen fàttali na ngeen aar seen bopp, aar seeni njaboot, aarale askan wi, bàyyi xel ci ñetti mbir yii di sol seen.
UNACOIS Jàppo di kuréel gi boot kullu kuy jaaykat nekk ci biir réew mi, ñoom nag seen mandat agsi na ci cappaandaw ga. Ay ndaw yu bokk ci boobule kuréel, ñoom nag ñi ngi woon fii ci diwaanu Thiès ca chambre de commerce. Sabab bi nag moo doon xoolaat ana lan moo baax ci doxalinu UNACOIS Jàppo ak lan moo ci baaxul. Loolee nag la ñu fas yéene xaatim jébbal ko njiital UNACOIS Jàppo national di Idi Thiam ngir UNACOIS Jàppo mën a amaat doole ci at yi ñu dëgmal. Loolee nag ba tey itam wax nañ lu jëm ci tolluwaayu mbas mi ci réew mi ak ni ko jaaykat yi di dundee ba mu duggee ci réew mi ba nëgë nii. Noonee la ñuy jaar daal di teewlu kayroon kàddu bis bi ci micro waa Thiès Info.
Mouvement des jeunes bu national ñu ñëw Thiès pour daje pour waxtaan ci mandat bi nga xam ne dafa jeex, mu tàmbali woon 2015 daal di jeex ci 2020. Ñu ñëw nag daal di daje waxtaan, xool jafe-jafe yi ak li nga xam ne dox na. Bi ñu toogee waxtaan nañ nag, gis nañu li dox, mais am na li doxut. Li doxut nag la ñuy jël tënk ko ci kayit pour jébbal ko ki nga xam ne mooy suñu président, muy président Idi Thiam. Li doxut mooy que tey ji gis nañ ne xañ na mouvement bi depuis 2015 jàpp 2020 gis nañ ay nit ñoo xam ne ñu ngi génn di créer yeneen mouvement, te Sénégal xam nañ ne UNACOIS rek moo fi nekk mouvement boo xam ne président état reconnaître nañ ko. Kon ñi jàpp ne ñenn ñi nga xam ne tey ji ñu ngi toog ñëwuñu ci mouvement bi wala ñiy génn di dem feneen, ñoom la ñuy woo pour ñu ñëw fekk suñu ci mouvement bi, nga xam ne mandat bi ñu jëm dañuy gën a mouvement bi day gën amaat doole. Dafa am lu ci sooxee rek ak sensibilisation bi moo manqué, mais ñëpp xam ne ne UNACOIS moo nekk mouvement boo xam ne tey ji fépp foo dem ci région yi wala ci section yi wala ci département yi, daanaka état bi moom la reconnaître. Tey ji nga sol étiquette UNACOIS taxaw di défendre sa membre moo gën a yomb nga taxaw yor étiquette bu bees. Moo tax tey ji gis nañ ne peut-être tey ji am na ci chaque année nit ñi dañuy daw di gën a dugg ci commerce bi. Ñooñu la ñuy woo pour sensibiliser leen ñu ñëw fekk si ñu ci mouvement bi nga xam ne ñun moom lañ nekk. Loolu lañ jàpp ne moom mooy jafe-jafe yi, ñu fas yéene koo tënk nag jébbal ko suñu président national muy président Idi Thiam. Méttuwaayu mbas bi yaakaar naa ne ñëpp ko sentir, rawatina li nga xam ne secteur bi nga xam ne ñun ñoo koy dund, ndax gis nañ ne jafe-jafe yi nga xam ne commerçant yi am nañ ko ci mooy tëjloo nit ñi 2 heures, yenn marché yi doon nañu liggéey 3 jours ci semaine bi, ñu dem ba léegi fi ñu toll nii amul benn marché boo xam ne dimanche daf koy tijji. Mu nekk économique boo xam ne tey ji ñun daanu na ci ñun, ndax bi mbas mi duggee dafa bari yoo xam ne dañ koo tënk ne dajaloo amatut, bu dee dajaloo amatut jàng du am, ngénte amut, céet amut, dëj amut. Kon loolu day feeñ carrément ci suñu économie. Fu mu toll nii tey ji demoon nañu ba mbas mi jeex, fu mu toll nii ñu ngi ci deuxième vague. Ñi woo Sénégalais yi, woo li nga xam ne tey ji mooy suñu membre, li nga xam ne mooy mesure barrière, ñi téye ko, ñi xeex mbas bi ba mbas bi jóge fi. Ndax mbas bi bu fi continuer di fi nekk rek, ñun commerçant yi ñoo ci gën a loru. May ñi lancer un appel à l'état du Sénégal, ndax gis nañu bi mbas bi ñëwee am na lu bari loo xam ne def na ko, dimbal na fi ay artistes, dimbal na fi ay ñu bari ñoo xam ne dimbal nañ leen, mais dimbal yi ñun commerçant yi daanaka gis ñu ci suñu bopp. Te dañu doon tëjloo suñuy marché yi, te teewut li nga xam ne warloon nañ ko ak état ñu ngi koy def. Waa DER bi tamit dañuy remercier état bu Sénégal, ndax am na loo xam ne diggoon nañu ko ci DER bi.
Mi ngoog ñu addu ci leneen, fii la ñuy desandi ba léegi commune de Thiès, village bu Poñen, ni ma leen ko junjee ci bopp xibaar yi. Ginnaaw ba mu leen taxawoo ci jamonoy mën mi yëkkati lu benn moto pompe jagleel leen ko, njiital mouvement Ànd Suqali Sénégal di Habib Niang delluwaat na foofee ca village bu Poñen ngir jàppale leen ñu tabax ab centre de formation bu yees. Ciment, suuf ak béton, loolee moom la jël jagleel leen ko ngir liggéey bi gën a mën a gaaw. Waaye itamit jël na li mu takku ci ay masque de protection ngir xeex mbasum coronavirus jagleel ko askanu Poñen. Noonu la ñuy def daal di teewlu Habib Niang ci micro Mouhamadou Sylla.
Et de continuer la sensibilisation à travers les réseaux sociaux. Dama ñëwoon tey Poñen, njëkkoon naa fi ñëw, ñëwaat fii di wax ma seen jàngoro. Tey seen jàngoro bi ñu ma waxoon tey, dama ñëwoon tey pour xool lan laa si mu ma faj ko. Si loolu tey waxoon nañ ma fi, jooytu nañ ma fi, njëkkoon naa fi ñëw fekk fii mu taa taa bu métti, inondé, mu inondé wu, mais indoon fii benn moto pompe pour lan? Pour jàppale leen. Yàlla def na tey fi ñu taxaw ni tey fii yëpp dafa taaw, kenn ñam fi yoon taxaw. Man ma ñëw ba dugg si biir ndox bi soowu pour pompe ndox bi.
Beneen bi aussi tamit wax nañ ma seen centre de formation bi xam ne mu ngi fii dëkk bi, ñooy cotiser ay téeméer téeméer pour tabax centre bi. Ma ne la loolu du ko nangu. Yàlla def na avec mes amis, mes partenaires, mu ñëw fi tey indi leen 5 tonnes de ciment, indi leen suuf, indi leen xeer pour ñu mën a construire seen centre de formation bi. Bi ma ñëwaat tamit indaale naa leen mot 1000 masque pour accompagner leen. Comme noonu ko xamee, feebar baa ngi fii, commencé na law surtout biir Thiès. Wax naa ko sax tey, lii dafa bañ a ñàkk bañ am, mais c'est vrai que on a respecté nañu mesures barrières yëpp, parce que bi may ñëw rek joxe naa lu mot 100, 200 masque. Man nañ ko sol, parce que bu ñu soloo masque duñ fi taxaw, parce que ñun aussi dañu accompagner son excellence le président Macky Sall. War nañu joxe un bon exemple si loolu. Moo tax bi may ñëw indaa, moo tax wax naa ko jeunesse bi, mën na leen nañu gën a moytu. Boo xoolee rassemblement yu bëri léegi dama ko mujj interdit man au niveau du mouvement, parce que comme ñun ñëpp ni ko xamee, Habib Niang léegi see na biir APR, donc dafa war respecter les mesures barrières. Wax naa ko sama jeunesse bi, wax naa ko sama jigéen ñi, wax naa ko sama mag yi, tey wax naa leen ko. Donc loolu tey moo tax te ma
Mi ngoog région de Thiès, département bu Tivaouane, commune bu Mboro, njiital mouvement Ànd Defar di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou moom nag yëkkati na ab ambulance bu yees jagleel ko poste de santé bu Mboro bi nga xamante ne nag ña fay nekk di daan seen doole yàgg nañ di joytu li ni mel ngir am jumtuwaay woowee. Ginnaaw loolee nag moom Abdoulaye Ndiaye Ngalgou toftal na ci ab enveloppe 1 million ci sunu koppar ngir ñu mën ci jënd ay jumtuwaay daal di koy def foofee ca pharmacie bi nekk ci biir poste de santé bi. Waaye itam yëkkati na ay kàddu ñaax jagleel ko askanu Mboro ngir ñu gën a takku boole seenub doole ngir Mboro mën a jëm ca kanam. Ci nu mu gën a yaatoo dañuy teewlu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ci micro Daouda Sow.
Dajale tey nag mooy comme ni ko ñëpp waxee, ambulance bi ñu andi tey di ko jébbal waa poste de santé Mboro 1 bi dafa nekk une vieille doléance boo xam ni comme ni ko Lamine waxee léegi, ñoom ñëw nañ ak Bamba Diop. Bamba Diop, yàlla na ko yàlla yërëm, ñu seet si ma, ñu ma suñu ambulance dafa panne, defal ma devis boo xam ni bi ma xoolee devis bi daanaka njëgu oto la. Man leen li gën mooy ngeen bàyyi mu wutal leen ambulance. Ñuy sant yàlla aussi si mbaaxam ba yàlla dimbaluñu bañ matale loolu. Donc ñu koy si sant bu baax a baax, ndax fi du ngóore, yàlla rek moo ñu jàppale ba loolu am. Di wax aussi tamit fii dafa nekk lu am solo su ñun muy Mboro gi ñu taxaw, ndax fii ñu taxaw aussi di poste de santé bi aussi ñu am si ay souvenirs yu baree bari, ndax comme ni ko Youssou Senghor waxee nii, ndax yàlla def na fi am naa fi ay souvenirs yu baree bari, ndax naa ni fii laa duggee noogu góor. Donc Youssou Senghor mi xam na si lu baree bari. Donc tey su ñu demee ba tey yàlla dimbali ñu mu néew ak mu bari, def naa ne amuñu lu dul Mboro, amuñu aussi lu dul département bi. Yàlla def comme ni ko ñëpp xamee, le président Macky Sall mi ngi def lu am solo si santé bi, di def lu am solo aussi tamit vraiment si li nga xam ne mooy jëmale Sénégal kanam. Mais dama jàpp ni zone bu nekk bu fekkee doomu dëkk ba ma nga fa, yàlla am lu mu ko mën loo, warul xaar ni, parce que certes lépp état la war, mais warul xaar ni damay xaar ba état ñëw pour def ko. Ku nekk ak li yor si mu néew ak bari war nga mën a ñu am loo mën a contribuer si fi nga xam ni tey fa nga fekk baax. Donc loolu moo waral tey ñuy sant yàlla ba yàlla di ko ñaan yàlla aussi tamit mu vraiment mu téye mu bàyyi ñëg suñu xel ba li nga xamante moom lañu yéene si Mboro, yéene ko si Tivaouane, yéene ko si département Tivaouane bépp, yàlla na ko yàlla motali. Donc di wax daal vraiment kontaan nañ si ñi fi teew ñëpp. Di woo waa Mboro nag, di lancer benn message boo xam ne dama si woo waa Mboro yëpp, parce que dama jàpp ni maa ngi fi lim, parce que defe naa ni liste mouvement yu bari bari fi nekk, mouvement Mboro Debout, mouvement And Defar, Mboro SOS mi nga xam ni sama xarit Seynou Ngom mi nga xam ne moo ànd ak Ndiaga Ndiaye ñëw mi ngi teew. Dafa jot vraiment waa Mboro, doomu Mboro yëpp toog waxtaan, parce que bu fekkee kii di xëcc fii nii ndox mi lay kaas, kii di kaas fii nii affaire lii lay kaas, kii di kaas, dafa bu ñëpp ñu toogee, je pense que am lu mën a amal njëriñ bu mën a am apporter Mboro. Donc loolu laay woo waa Mboro yi, doomu Mboro yi ñu taxaw, parce que tey dañu dépassé affaire politique politicienne tey li am.
Mi nga ak mbokk yi, li moo ndar képp ponk bu njëkk ci xibaaru ngoon si. Noonu la ñuy jaaree daal di teewlu xibaar yi biti réew ginnaaw bàkk bi. Xibaar yi biti réew ca réewum Algérie ak lawteefu jàngoroy coronavirus foofe fan yi nag.
Xam ngeen ni lu tolloo ko 100 000 doomu aadama ñoom nag ñoom ñoo amee doomu jàngoro ji ginnaaw bi mbas mi duggee foofu ci 25 ci weeru février bi ñu weesu. 2666 doomu aadama nag ñoo fa ñàkk seen bakkan ba fa mbas mi duggee ba nëgën yi. Ginnaaw loolee nag, njiitu réew mu Algérie di Abdelmadjid Tebboune ni ki démb nag génn na daal di xamle ni daañu tàmbali def ab vaccin jëmale ko ci benn xaaj ci askanu Algérie ci weerum janvier ci atum 2021. Ci naka noonu nag, jëwriñ ji jiite wàllu gouvernement bi di premier ministre bi ak jëwriñ ji dénk wàllu paj mi foofee ca Algérie ñi ngi doon amal ab réunion ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy le comité scientifique bi nga xamante ne ñoom ñooy saytu tolluwaayu mbas mi foofee ca Algérie ngir xam ana ban vaccin la ñuy jël fas yéene ko amal seen campagne de vaccination. Mbokk yi, loolu moo ndar képp xibaar yi biti réew. Noonu la ñuy jaaree rek daal di toftal ci xibaar yi tàggat yaram ginnaaw bàkk bi. Xibaar yi tàggat yaram fii ci diwaanu Thiès ak le tournoi de l'amitié bi nga xamante ni collectif des clubs de la commune de Thiès ñoom ñoo ko organisé woon. Ni ki démb nag lañ doon amal final bi foofee ca terrain bu CNEPS. Union sportive bu Rail nag moom moo ko mujjee gagné ci kanamu CNEPS Excellence ginnaaw ba ñu témboowee, kenn dugalul sa morom sa camp morom dara. Ci dàq dóor mbaali nag ci la ko Rail dugal ñett, CNEPS dugal ko benn. Ba match ba weesoo nag, ñaari entraîneurs yi nga xamante ne ñoom ñoo andi woon ñaari équipe ya doon jongante ca final bi, ñoom nag li ñu xam ne rek mooy ñi ngi rafetlu seeni ay joueurs liggéey bu rafet bi ñu def ci tournoi ba tax na am nañ ci yaakaar ci saison bi nga xamante ne fii ak ay fan yu néew moo des ñu ubbi ko. Noonee la ñuy def daal di teewlu ñaari entraîneurs yi ci micro Mohamed Thiam.
Joué match de poule yi ak ay équipe Ligue 2 Pro, presque ñaari match bi ñu ko gagné. Ñu ñëw final bi joué ak CNEPS, Ligue 1 Pro la aussi. Dina wax ni équipe bu baax la ñu am aussi ñoom CNEPS. Pose nañu ay difficultés par rapport yenn match yi, mais alhamdulilah gagné nañ ko par série de tir au but, parce que li ma waxoon booy, une finale ne se joue pas, une finale se gagne. Joué nañ ko, gagné nañ ko di parce que dinañ aussi jox moral bu baax pour ñu aborder correctement la saison de cette année, parce que su ngeen xoolee daaw joué woon nañu dem nekk première si poule bi, dem ba si diggu championnat bi, phase aller bi feebar bi ñëw bi ñëpp xam, Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp. Ñu reprendre ko cette année, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu li ñu amoon daaw, voire même plus, parce que suñu objectif ren leen la mooy yéeg Ligue 2. Loolu la, du leneen. Te Yàlla nañu Yàlla jàppale, parce que groupe bi mu ngi fii, staff mu ngi fii et les dirigeants aussi, je vais oublier de les féliciter, ñu leen di féliciter parce que mettre nañ si condition yu bien. Di ñaan Yàlla exploit bi ñu def daal ñu amal ko ren, incha Allah.
Effectivement, comme tu l'as constaté, looloo doon objectif tournoi bi. Dañoo ñëwoon pour xoolaat suñuy joueurs, parce que soo xoolee premier match bi ñu jot a def ci tournoi bi ak deuxième match bi, c'est diamétralement opposé ak suñu match final bi ñu joué tey. Donc ñun suñu objectif principal lii la woon. Cela veut dire ñu xoolaat taxawaay yi, xoolaat aspect technique joueurs yi, xoolaat maintenant yenn plan yi nga xamante ne moom la ñu war a rectifier avant ñuy démarrer championnat d'ici 2 semaines. Donc ci li ñu gis aussi, franchement, on a eu des satisfactions par rapport ak suñu premier match, par rapport ak suñu deuxième match. Donc loolu la ñu doon ci wut. Donc li ci des rek mooy peut-être terminer suñu préparation et de ce fait d'ici le 2 équipe fekk équipe bi pare.
Donc foofu la ñuy desandi ci CNEPS, terrain CNEPS ba nag ni Albouri Laax mi nga xamante ne moom mooy njiital collectif des clubs de la commune de Thiès àdduna ci, ndaxte mi ngi rafetlu organisation bi, rawatina diglay waay kër docteur, maanaam geste barrière yi nga xamante ne équipe yi doon ñëw foofee ak doomu aadama yi doon seetaan si càmmonte nañu ak moom. Waaye itamit joxe na xalaatam ci juróom benn équipe yi nga xamante ne ñoom ñoo doon amal tournoi bi. Albouri Laax la ñuy teewlu ba tey ci micro Mohamed Thiam.
Waaw, am nañ satisfaction bu baax a baax baax baax, parce que si période Covid bi, pandémie bi di daw ak yooyu yëpp, Yàlla defal nañu sutura ba niñ ko organiser jaar na yoon, parce que respecté nañu mesure barrière yëpp, port de masque bi, distanciation bi ak utilisation de gel bi yëpp toppatoo nañ ko ba mu jaar ni mu waree. Commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, terminé ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Donc loolu note de satisfaction bi, benn note de satisfaction la. Bi si des mooy ci match yi, parce que équipe yu Thiès yëpp, kenn benn bu si nekk wane na vraiment valeur sûre, des valeurs sûres yu génn ci biir tournoi bi. Niveau de jeu yi, c'est un niveau élevé. Donc gëm nañ ne équipe bu Thiès yi pare nañu pour affronter ji championnat bi, incha Allahu rabbi.
Mi ngoog mbokk yi, li moo ndar kepp xibaaru ngoon si. Xanaa rek di leen jaajëfal ci kóolute gi ak ànd bi ngeen ànd ak programme Thiès TV, di jaajëfal ñi nekkoon ci xarale gi, Seydou moo nekkoon ci caméra yi, ànd ci ak soxna Aïcha, soxna Aram ak soxna Ndey Fama. Ñu jaajëfal itam soxna Mouhamed Serigne Mouhamed Sagna ak Mouhamed Thiam. Lamine Junior moo nekkoon ci régie bi, leen wax ni bu leen taxul seen seetaan ci kanam tuuti. DJ Papis dina ñëw ànd ak Sista Nabou ci seen émission Jóge ak sa gox, di leen jox dig daje ëllëg ci yeneen jotaay xibaar. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan ak jàmm.